Li Birahim Seck wax pôle financier bi daf may yóbbu ci ma am réponse ci laaj bi ma laajoon bërk démb, muy communiqué boobu nga xam ne dañu ne dafa faux te génn. Lan moo tax mu génn ak kan moo ko génne? Bu ma sukkandikoo ci laaj bi nga xam ne Birahim Seck laaj na ko pôle bi, damay gëm ni communiqué boobu dafa génnoon ngir saboter ba rek may am beneen information bu leer boo xam si ne weddi na sama gëm-gëm boobu. Li tax ma mën a gëm loolu, xam ngeen ne communiqué boobu jógewul ci pôle financier bi, loolu la ñu wax, waaye ay insigne moo ci nekk, sauf que amul signature, amul tampon. Waaye la nga xam ne moo ca nekk te ñu bind ko ca mu concerné 125 milliards yi, loola pôle bi bi mu génnee communiqué am daf koo dëggal. La nga xam ne itam mooy ay nit yoo xamante si ne mbir moomu laal na leen, loola it communiqué bi ba mu génnee ngir weddi ne communiqué bu njëkk bi baaxul, ko pôle bi bi mu génnee communiqué am dëggal na ne 125 milliards yooyu ay nit yu bari ñoo ci laale. La nga xam ne wax nañ ko ne mbir mi dafa nekk loo xamante ne blanchiment de capitaux la, loola it communiqué ba ba mu génnee, muy communiqué bi pôle bi def ngir weddi communiqué bu njëkk ba wax ne boobu baaxul, ñoom seen communiqué ba mu génnee itam dëggal na ne blanchiment de capitaux dafa am ci 125 milliards yooyu. Ana lan la communiqué bu pôle financier bi weddi ci communiqué bu njëkk bi nga xam ne moom moo génnoon? Mooy turu Farba Ngom bi nga xam ne fésal nañ ko. Ñoom fésaluñ benn tur. Loolu rek moo différencier ñaari communiqué yi. Boo jëlee date bi, parce que bee dafa génn le 12, defe naa bi génn le 13, nga génn ci signature bi nga xam ne communiqué bu njëkk bi amu ko, génn ci tampon bi nga xam ne communiqué bu njëkk bi amu ko, la ca biir muy la ñuy wax ci biir communiqué ba moom ñoom ñoo ko nuróole ba mu des turu Farba Ngom bi nga xam ne dugal nañ ko ci biir. Kon ana lan moo tax ñu jël ab faux communiqué moomale ko pôle judiciaire bi, tudd ci Farba Ngom? Loolu moo jar a laaj. Est-ce que loolu dafa jóge ci pôle judiciaire bi, après ñuy jéem a rattrapé wu génne ba leen communiqué pour wane ne communiqué boobu baaxul, wala dafa am koo xamante ne dafa am information boobu pour jaxase xelu doomu aadama yi, mu daal di njëkkantu génne communiqué boobu ci turu pôle judiciaire bi, ba tax pôle judiciaire bi mujjee génne communiqué ngir weddi communiqué boobu nga xam ne c'est un faux communiqué? Nga xam ne ba tey jii pôle judiciaire bi tuddagul tur, waaye communiqué bële moo tudd turu Farba Ngom, ba tax tey coow li ne kur. Ana lan la Birahim Seck laaj nag? Léegi ñu daal ciy ñëw. Birahim Seck dafa wax ne: yéen waa pôle judiciaire bi, ana lan moo tax ngeen communiqué ci dossier bii te communiqué wu leen ci yeneen dossiers yi? Yaa ngi dégg? Ana lan moo tax ngeen communiqué ci dossier bii te communiqué wu leen ci yeneen dossiers yi? Pourtant pôle bi dañu ko pousser à la bout pour que mu mën a communiquer, parce que dafa am faux communiqué bu génn, ñu moomale leen ko, nit ñi tàmbali koo gëm, di ko partager ci fépp ci réseaux sociaux yi, te itam bu ñu xëyee journaux yi danañ ci bind. Kon yenu na maanaa pôle bi leeral moom lan mooy position am, lan moo ko jotale ak communiqué boobu. Est-ce que communiqué boobu ci moom la jógee wala jógewul ci moom? Léegi nag boo indee leeral, nekku fa nag di weddi naan communiqué bee faux la ak yooyu noonu, mais ñoom dañu andi seen communiqué wu bopp, tudd ñu ca turu kenn. Kon ba tey jii communiqué bi nga xam ne pôle judiciaire bi def na ko tuddul turu Farba Ngom. Moom la mu wax moo di ne 125 milliards day am na yoo xam si ne seen tiif ñooñu ko ñooñu yónnee dossier boobu. Saytu nañ ko, gis nañu ne am na ay nit yoo xam si ne laale nañ ci. Saytu nañ ko, xool nañ ko, gis nañ ne itam blanchiment de capitaux am na ci, te itam fas yéene nañu ko topp. Loolu moom la ñu leeral ñoom ngir weddi tuuma ci communiqué bu njëkk bi nga xam ne dafa génnoon te tudd Farba Ngom te ñu moomale leen ko. Kon bu Birahim Seck xëyee xëy andi ji wax loola, day wane ne communiqué bële jàpp naa ne ay nit dañ koo defoon ngir saboter.
Ndaxte liñ bëggoon mooy comme lu mel nii genre Birahim Seck yeeg yeneen i doomu aadama yi sukkandiku ci ne ko ne pôle bi dafa tàmbali di def affaire de politique ak yu ni mel. Ndaxte Birahim Seck bis bu taxawee nag yéen pôle bi, lan moo tax ngeen communiquer ci lii te communiquer wu leen ca lee? Est-ce que pôle bi moo koy wax ci lan la war a communiquer ak ci lan la warut a communiquer? Loolu luy loolu, yow lan moo tax nga communiquer ci bii ci communiquer woo ci bee? Te pourtant bii dafa am fuite, dafa am fuite boo xamante ne dafa génn ba Sénégalais yi yëg ko. Kon il faut que mu communiquer ci ngir leeral. Bu dul woon loolu, peut-être communiqué bi du am wala du amagun léegi. Kon genre Birahim Seck yi, wax dëgg Yàlla, li ñu seetlu ñun moo di ne nguur gu bees gi ba mu ñëwee ba tey bari na lu muy wax loo xamante si ne du ko teg ci fu wóor, day wax di làmbaatu ak di tañaxu. Xaw ma nag lan moo ko ci jublu, waaye lii mu def moom moo nekk di politique, waaye pôle bi nekkul di politique ci li ma gis ak ci li ma gis ci moom, ci démarche am ci mbir mi. Wax dëgg Yàlla, moom Birahim Seck mooy ko moo nekk di politique, waaye pôle bi mu bëgg a wax ne yéen da ngeen di def affaire de politique, wax dëgg Yàlla, démarche wu pôle bi wanewul ne ñoom dañuy dox ci calendrier wu politique. Boo jëlee ko ci mel ni Juge Dème aussi, moom itam wax na ne li nga xam ne moo tàmbali di xew nii mooy la xewoon 2012 rek, bëgg koo tëggale ak CREI yeeg yeneen yu ni mel. Loolu defe naa ne sax teel na, ndaxte yow koo xamante ne ñoom démarré guñ sax, tàmbalee guñ, xamagoo dossier bi nan lañ koy traité, gisagoo ci dara loo xam si ne mën nga ne léegi fi ñu ko jaarale du yoon. Ndaxte bu dee yow juge nga, ci ay texte nga war a sukkandiku. Est-ce que fii dañoo jalgati yoon pour forcer def li ñu bëgg a def wala yu mel noonu? Parce que CREI yi loolu la woon, dañ doon jalgati yoonu Karim Wade, maanaam li koy yoon may ak texte yeeg yooyu, di ko jalgati yi dem rek. Ba pare itam CREI yi amul, nga dugal recours après boo xam si ne daan nañ la ba pare. Mais ñii, est-ce que defagul nañ dara loo xamante ni da nga naan da nga ci teg sa baaraam nga ne lii jalgati nañ ci yoon? Bu fekkente ne loola amagul, boo taxawee nga ne la amoon 2012 moo nekk di am, yow moom mu sëb jàkkaar naa ne yaay ki nga xam ne nag wax dëgg Yàlla yaa nekkul ci dëgg. Loola mooy li am te mooy li wér itam, ndaxte balaa ngay juger ay nit da ngay xaar ba ñu def la ñu def, nga indi texte teg, gis ne la ñuy def daa wute ak li texte yi wax. Mais bu fekkente ne la ñuy def weddeeguñu benn texte, mënoo leen a lëkkale ak loo xamante si ne ba muy am 2012 ci sunu kanam la woon. Bari na ci loo xamante ne dañoo teggi texte yi def la leen neex. Kon aussi jàpp naa ne homme politique bu mu mën a doon ci réew mi, bu ko yoon waree woo, da koy woo. Bu fekkente ne dafa jël alalu réew mi, lañ ko war a récupérer, dugalaat ko ci askan wi, ndaxte askan wi soxla na ko. Loola nag, képp koo xamante ne taxaw nga ne lii du fi am, def naa ne yow war nañu xoolaat sa bëgg réew mi, ndaxte bërki démb ak bërki démb mënoo taxaw fii ngay woote ak justice, di woote transparence, di woote ne alalu réew mi nañ ko delloosi ci réew mi ak yeneen ak yeneen. Boo jëlee ko ci mel ne Birahim Seck, nee na corruption lay xeex, mais yow ñi naka ngay xeexee corruption? Ñii bëgg a woo ay nit pour di leen atte ci loo xamante ne jàpp nañ ne jël nañ ko te moomuñ ko, ngay xataraayu. Xanaa bala ngay xataraayu nga xaar sax ba ñu atte nit ñi ba pare te génnewuñu dara. Bu fekkente ne xeex corruption bi ngay def dëgg la ci yow.